Kaddu yi Maître El Hadji Diouf teg ci ndoddug Ousmane Sonko daanaka weñ gu ci tag dee. Maître El Hadji Diouf di ko jiiñ ne dafa bëgg a récupérer seen mouvement bi di M23, te ñoom nag duñu nangu lu ni mel.
Ñoom Amath Dansokho, ñoom Ousmane Tanor Dieng, ñoom Cheikh Tidiane Gadio, ñoom Moustapha Niasse ñoo ñëwoon buntu Assemblée nationale. Ma nekk ci biir, nekk seen représentant, di ñëw ci biir di wax ak ñoom, di ñëw ci biir di wax député yi. Waaye mu am benn saytaane boo xam ni dafa ñëw oote pour récupérer suñu bis, pour def usurpation, nangu suñu bis. Comme kooku Ousmane Sonko lay tudd, bëgg a sàcc 23 juin, ma tàj ko place am. On s'en fout.
Maître El Hadji Diouf mer ba futu, muy xamle ne Ousmane Sonko dafa doon koo xamante ni day def kéemtalaay kàttanam ngir daal di yëngal réew mi, ndax moom dafa am ñoo xam ne ñoom lay liggéeyal.
Léegi nag xam ngeen ki ngeen ko seqal, xam ngeen kan mooy waajooju may bañ a tudd. Bu ngeen bëggee ba tudd ko. Sonko Ousmane, borom suuf si, bëgg suuf, bëgg xaalis, mën a kàcc, mën a tooñ. Sénégal soxlawu la. Sénégalais yi wala ginnaaw Ousmane Sonko. Billaay, bu ngeen xamoon li ci biir yëpp ci waajooju, li ci bopp bi, ci mbirum pétrole mi, ci mbirum gaz bi, bëgg a jaay ñeneen, taal suñu dëkk bi, jël milliards yi naaw dem dëkk feneen.
Kii anniversaire 23 juin bi doon bés boo xamante ne daanaka dañu koy fàttaliku ci démocratie Sénégal. Mouvement M23 nag fas yéene na delloowaat buum ca boy boy ga di ko fàttaliku, tey ñaax njiitu réew mi Macky Sall ngir mu daal di teew ca bés ba foofee ca place de l'Obélisque, nga xam ne jamono ji nekk na bërëb boo xam ne daanaka képp kuy am lu muy ñaxtu foofee la koy def.
Sonko ne mercenaire la, waaye tamit mbirum suuf képp lay lijjanti, tax mu tuddee ko Ousmane Terrain. Ki nga xam te ne mooy Ousseynou Ly, bokk ci ñi yor jokkoo gi ci parti Pastef, ne wax jox ñu ko benn solo, ndaxte waxu Maître El Hadji Diouf jarul dóor sa doom. Ousseynou Ly bu Pastef doonoon tey ganu RFM Matin.
Yaakaar naa moom wax ci waxi Maître El Hadji Diouf moom, yaakaar naa dafay nekk loo xamante ni perte temps la, ndax taxawaayam ak doxalinam Sénégal ñëpp miin nañ ko. Waaye li am solo mooy foog sénégalais xam ni M23 esprit la, ndax tey jii yaakaar naa lañ doon xeex ci 2011 ba mu taxoon mu juddu, tey jii la gën a amaat ci réew mi. Te yaakaar naa xeex nag moom démocratie, ku ne am nga sañ-sañu taxaw ci cadre bi nga bëgg, amul ni kii may ko moom wala këlee ko moom. M23, mouvement 23 juin, esprit boobu du kenn ku ko moom ku dul peuple bi.
Mais am na ñi jiitu woon tasaaroo léegi.
Waaw, tasaaroo moom xëy na mbooloo ak organisation mooy def noonu, waaye tey jii boo ñëwee ci li nga xam ne M2D ba tax ñuy woote, di nga fa fekk ñoo xamante ni seen taxawaay ca 23 juin ba woon ca 2011, tey jii boo ñëwee ci M2D fekk leen fi. Ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye, ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku ci mel ni Y'en a marre, ku ci mel ni Barthélémy Dias. Donc tey jii ñooñu ñan ñoo leen ëpp légitimité? Ndax xeex ba woon démb ñu ngi woon taxaw jiitu ca kanam. Donc buñ ñëwaatee dajaloo ci beneen cadre bu tudd M2D ne dañuy taxaw ci organiser 23 juin, yaakaar naa kenn gënu leen ci yey.